Sëñ Fallou Bousso Tamba, incha Allah ci moom laay ñëw. Sëñ Fallou, ndigal li bi nga ko déggee mu njëkk rek ne toq ci sab nopp, lan nga njëkk a xalaat ak fan la la yóbbu?
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Kébé. Jërëjëf sëñ Mame Mor ci ubbi bu rafet bi moom itam. Yéen ñaar ñëpp macha Allah. Di sant itam sëñ Mame Mbaye ci xasida yu am solo yi nga xam ne ubbi na ko. Yal na Yàlla barkeel lépp te incha Allah nangu lépp rek. Waaw, moom de ndigal de moom xam naa day mel ne bu duggee ci nopp ab julit, rawatina ab taalibe, xelam dana war a sori lool. Te loolu sëñ Maam Mor da koo junj ci njëlbéenu waxtaanam.
Waaw.
Mooy doomu aadama mbindeef yi suñ boroom da leen a booleeg noon boo xam ne daanaka du tàggoog ñoom fii ak seen ruux mi ngi nekk ci ñoom.
Dëgg la.
Yàlla jay ko loolu itam may ko kattan. Te noon boobu
Waaw.
La ko teg li ko dal ba tax ku ko topp mu wàll la li ko dal mooy ñàkk a topp ndigal, maanaam lànk ndigal. Aba wastakbara, suñu Maam Mor junj na ko. Bu fekkee malaayika yi ñoom ba leen suñu borom waxee usjudu, te mooy ndigal, ndigalal sujootal aadama ngir wormaal ko ak ngir màggal ko, waaye du ngir jaamu ko. Loolu moom ñu yaakaar na ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Ñoom ñu nangoo jëfe ndigal la, kon ñoom nangu nañ ndigal. Ndax ñoom maanaam sañu ñoo sax nag bañ wala ñuy gàntu ndigal, ndax dafa am nu leen Yàlla binde, am nu mu leen mooñaale.
di bañ
Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna maa yumarun. Kon xam nga loolu aw tagg la.
Waaw.
Suñu borom moo ne ñoom ñooñu malaayka yi duñu moy Yàlla, duñu moy ndigalal Yàlla. Te lañ leen sant la ñuy def, lañ leen digal la ñuy def. Kon ñoom dañoo nangu ndigal.
Dëgg la.
Noonu boobu nag abaa jooju suñu borom wax mooy lànk na ndigal. Moom lànk ndigal googee nag da ko mooy li ko jural li ko dal. Baatu wastakbara jëm ci tegit da cee am solo lool ci wax ji, ndax day wone ne gàntu ndigal bokk na ci li koy waral ak rëy, gis sa bopp.
Dëgg la.
Te loolu sëriñ bi da ko dindi ci murid yi. Loolu sëñ Mamadou ñu ne ko.
Dëgg la.
Kon ne xam na ne xam naa sax thème bi maam laa bëggoon a kii, ndax sëñ Lamine dafa mel ne bi ñuy jokkoo dafa maa waxoon, xam naa dañ ci ñëw ci xëy na al ixlaas ak xëy na siddiq ne, waaye yëpp dafa dëppoo rek, ndax bi ma déggee nga tudd ndigal rek te ma doon xalaat ne ci ixlaas la ñuy waxtaan, waaye ba tey xam naa ma damaa daal di sama xel dafa dem ci aaya ba boole ñaar yëpp, mel ne mën nañoo ànd.
Dëgg la.
Wa ma umiru illa li yaabudu llaha muxlisina lahu diina.
Dëgg la.
Foofu baatub ndigal ñëw na fi, baatub ixlaas ñëw na fi.
Dëgg la.
Te loolu yaakaar naa ku ko tas, ku ko saraa, dana am njëriñ loolu ci waxtaan wi ak ci li ñuy waajal. Mooy kon ne suñu borom dafa ne digaleefu leen lu dul ngir ñu jaamu Yàlla muxlisiin, xaalata kawnihim muxlisiin. Waxtu wi ñu leen di digal ñuy jaamu Yàlla, dañu war a ànd ak di sellal jaamu ga.
Dëgg la.
Di def ixlaas. Ixlaas xam naa du ñàkk ci kanam tuuti, xëy na waxtaan bu ci buñ ci àggee dañ gën a leeral. Kon ndigal, ni ko sëñ Maam Mor waxee rek, dafay lu am solo loo xam ne mooy cosaanal diine. Alxuraan li muy bari bari lépp ay digle la.
Dëgg la.
Ak i tere. Te wax na ko ndax nit suñ borom bu diglee rek, lam digle safaan ba la tere, bu teree it digle na safaan ba. Kon laaj boobu nga laaj ne bu ma déggee baatum ndigal, lu sama xel di njëkk a dem mooy am solo ndigal rek.
Dëgg la.
Damay daal delloowaat ca cosaanal ba keroog ba suñ borom bindee aadama te sant malaayka yi ñu sujjootal ko, te ñoom ñu nangu ndax sañu ñoo gàntu ndigal, te iblis moom bañ lànk. Waaye itam dana ma yóbbuwaat ci liggéeyu sëñ Tuubaa bu am solo bi mu liggéey, te liggéey ko ci ndigal. Sëñ Mamadou ñu ne ko xam nga bokk na ci lii jox xiima liggéeyu sëriñ bi, di ko jox xiima ci liñ mën a xam ñun ci suñu xam-xam bu gàtt.
Waaw.
Te sëriñ bi li liggéey boobu léeg-léeg daf koy tuddee ab tabax. Ab tabax. Di ngeen jàng ci xasida yi lu bari baatu binaa. Léeg-léeg sax mu maanaam mu tankiir ko, nakiraal ko binaa an. Léeg-léeg it mu taarif ko, maarifaal ko benn bil alif wal laam wala bil idaafa.
Léeg-léeg mu ne albina tabax bi. Léeg-léeg mu ne binaa yi sabab tabax. Ba tey buñ xam lay doon. Ndax da koo laaf ci boppam. Tabax boobu nag muy liggéey boobu nga xam ne tey boo ko doon firi mën nga ci dugal lu bari. Tabaxu matériel de. Tabaxu matériel bi lenn la ci te mooy li ci gën a néew.
Dëgg la.
Tabaxu jëmm yi defar gi mu defar saadi xam yooyu àndoon ak moom. Day dugg ci biir tabax boobu. Muy tarbiya ruuxiya bi. Ak tarbiya bil himma gi sëñ Maama doon wax. Liggéey bu rëy bi. Maanaam alxidma saniya bi nga xam ne moom la jaayante woon ak yenn saa sallam ci at yu mujj yi ci Touba. Te mu yóbboon ko ci géej gi. Mottalee ko gànnaar ak yi ci topp yëpp, yooyu yëpp day dugg ci biir tabax boobu.
D'accord.
Ba ci sanc yi dëkk yi. Ba ci mbind yi, mbind mi sax xam nga day dugg ci xidma bi. Loolu lépp moom la tuddee albina wala ab tabax bu sell.
D'accord.
Léeg-léeg mu tuddee ko sax as-sa'yul xaalis. Gis nga li mu bind ci géej gi. Bi mu koy maanaam qualifié ngir won ñu solo si mu am ak xiba bi mu am. Dafa wax ne katabtu fil bahri sa'yan xaalisan. Xaalisan la wax.
Waaw.
Bind naa ci géej gi ab liggéey, waxul sax ay makaatib wala ay tawaalif wala ay xasaid, sa'yan la wax. Ndax day ëmb yooyu yëpp ak yeneen, ndax jaamu Yàlla yam fa doon def ak maanaam munaajaat yaa nga xam ne nekkul ci mbind ak gindi gam fa doon gindi ay jaam ak yëpp day dugg ci biir sax yi yooyu.
D'accord.
Sa'yan xaalisan nag. Jëf ju sell yoo xam ne dara raxu ko, dara kooju ko, lu dul Yàlla rek. Wa bihi te ca jëf joojee xuztu alladi saaqa lil awraaqa wa dahaba, muy xéewal gii am wërsëgu bari wii ak maanaam barke bii nga xam ne moom la liggéeyub Sëñ Tuubaa bi jur. Junj na ko ci bayit woowu. Ci jëf ju sell jooju ma maanaam ma liggéeyal Yàlla ci géej gi, ci laa làqe loo xam ne tey moo ma wommatal koom-koom boo xam ne ëmb na alal, xeetu alal ju ne, wurus ak xaalis. Kon ndigal sëñ bi liggéeyam bi, kon damay wax ne xiima bi mu am bokk na ci li ko jox mooy maanaam lépp da koo def ci kaw ndigal.
D'accord.
Ak yéene ju sell.
D'accord.
Ndax benn bu jëlee misaal, sëñ Maam am na yu mu ci tudd. Mooy jëmmi yoon wi ci kaw ndigal la ko taxawee.
Dëgg la.
Ci la ko wootee. Amara ni rabbi la wax.
Ok.
Suñu borom moo ma digal. Ne ma naa wax ca kaw ne wéeruwaay laa, rawuwaay laa, làqukaay laa.
D'accord.
Ku bëgg yiwu àddina ak àllaaxira nañu wéeru ci man. Beneen bi ci des mooy, danañ ci dellusiwaat xëy na, mooy dëkk yi mu sanc yëpp ci ndigal la ko sanc. Tàmbalee ci taawu sanc yi, muy Daaru Salaam.
Waaw.
Dafa ne suñ borom moo ma digal ma sanc ko. Te sama yéene ju sell ci jaamu fa Yàlla ak liggéeyal fa sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma sanc ko. Kon gis nga yooyu yëpp ci kaw ndigal la. Amul lenn loo xam ne Sëñ Tuubaa def na ko.
Waaw.
Te defu ko ci kaw ndigal.
Waaw kay, dafay mel ne tamit faaw ñu laal ci baatub ixlaas boobu nga doon wax léegi Sëñ Fàllu, ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban, maanaam suñu borom dafa set, dafa laab, du nangu lu dul lu laab. Dafay mel ne ndigal aussi bu ñu ko yëkkatee, ki la ko yëkkatil jox la ndigal li, dafay bëgg nga defee ko ci na mu gënee, defe ko ci na mu gën a rafete, ndax da ngay mel ne kuy jël sax léeg-léeg jëmmi ki la jox ndigal li, waaye jëmmi suñu borom, ndax lu mu la jox ci ndigal rek suñu borom ko digal mu joxaat la ko.
Dëgg la.
Kon dafay mel ne booy jëfal suñu borom dañuy bëgg mu am ixlaas, dañuy bëgg mu sell ci lu mën di doon nag, rawatina lu mel nii nga xam ne moom la ñu dëkkmal tey muy njàngum xasida. Tamit moom dafa am nu ñu koy defee, dafa am nu ñu ciy sóoboo ba nga xam ne ki ñu koy defal dana xam ne kat la mu santaane woon defe nañ ko na mu ko bëggee, suñu borom bañ koy defal dana xam ne defe nañ ko ni ñu ko bëggee. Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo taalif xasida it dana xam ne yàquñu dara ci liggéey bi. Yaakaar naa loolu tamit buntu bu am solo la.
Lu am solo la Waaw, lu ci am solo la muy wàllu sellal gi, ndax sellal mooy ruuxul amal.
ci lixlaas.
Gis nga jëf ju baax bu doon jëmm la, roo gi koy tax a dund mooy al ixlaas, te mooy sellal. Moo tax sëñ Lamin Jóob Dagana ci Irwa bi muy xamle yoon wi, maanaam woote sëriñ bi mooy lan.
Waaw.
Dafa ne li sëriñ bi woote jëme ca du lenn lu dul al ixlaas allati huwa ruuxul amal.
Ruuxul amal.
Mooy sellal gi nga xam ne mooy ruuxu jëf. Ndax ñun ñëpp jàng nañ ne jëf ju baax, jaamu Yàlla, bala ko suñu borom a nangu, faaw ñaari sart da ciy daje.
Waaw.
Al ixlaasu wa sawaab.
Sawaab.
Mooy ne Yàlla rek tax jaamu Yàlla gu mën a doon. Moo xam julli yeeg ak asgaar yi ñuy waajal bis xasida yeeg njàngum Alxuraan meeg yooyu yëpp ci jaamu Yàlla lay tab bi, ndax tudd Yàlla la. Même julli sax maanaam tudd Yàlla moo ko tax a jóg. Wa aqimi salaata li dikri la Yàlla wax. Da nga taxawal julli ngir di ma fàttaliku. Kon yooyu Yëpp lépp luñ ciy def, bu ci ixlaas amut, maanaam bu xasdu wajhillaahi taala amut, Jublu jëmmi Yàlla ji bu amut, suñu borom du ko nangu.
Waaw.
Ñaareel ba mooy sawaab, mooy li ñuy jëf na dëppoog ni ko yenn saa sallam jàngalee sunna.
Waaw kay, waaw kay.
Nga xam ne duñ xool rek suñ xelum bopp wala suñ xalaatu bopp wala nu mu ñu juboo rek wala nu mu ñu neexee.
Waaw.
Ñu nañ ko defee noona. Waaye dañuy xool ni mu dëppoog njàngalem sëriñ bi, te njàngalem sëriñ bi moo dëppoog njàngalem rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
D'accord, waaw.
Sëriñ Tuubaa noonu la doon dundee. Ah, gis nga ay ñaanam sax day ñaan di wax ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga def ma may topp yonent bi ci samay wax ak samay jëf. Nga xam ne kon mi ngi sellal, waaye mi ngi bàyyi xel dëppoog sunna itam ci ay jëfam. Moo tax sëñ Mad Lamin wax ne wooteb Sëriñ Tuubaa bi muy almuridiya, maanaam ak murid, ak murid bu doon jëmm la, boo ci génnee sellal amatul njëriñ.
Waaw. Wallaahi ci Waaw, waaw, déedéet.
ak murid nekkatu fa. Liggéeyu sëriñ bi it li muy rëy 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 rëy, sell sax mënu cee génn, waaye ci waxin ku ko ci rocci woon dara dootu fa nekk.
Waaw. Wallaahi.
Ndax moom kenn da koo fekkut ci ak sellalam. Moom maanaam Cheikhul Khadim ak sellalam dafa yéeme.
Dëgg la.
Ndax koo xam ne say yëngutu, sa jëfi aada, waxuma sa jëfi ibaada de, waaye sa jëfi aada sax àdduna amu cib cër. Ndax lan mooy sellal? Sellal mooy ci ay taarif yu wuute yu ko borom xam-xam yi maanaam nit Yàlla yi xamle bari na, waaye bokk na ci nit ki ni muy nëbbe ay ñaawteefam ba du bëgg kenn teg ci bët, du bëgg mu tabbi ci nopp kenn, muy nëbbe noonu ay jëf yu rafetam ngir ragal ca ngistal, ngir ragal ca bokkaale. Ndax bokkaale ci boppam sax ku ne, ngistal ci boppam sax ku ne xam na ne xeetu bokkaale la, bokkaale bu ndaw la ko sallallahu alayhi wasallam tuddee.
Waaw.
Te loolu ci safaani ixlaas la, ixlaas safaanu mooy bokkaale rek.
Dëgg la.
Bokkaale nag ay niveau la xam nga yu wuute. Waaw, waaye ku ne xam ne sëriñ moom sori na loola. Kon lépp loo xam ne lu ñu koy defal la, mu jëm ci wàllu jàng, maanaam jàngum xasida, ndax surtout xasida, xasaayid yi ku ne xam ne wax naa ko léegi.
Waaw.
Day lu sell. Sa'yan xaalisan la wax. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Jëf ju sell la.
Wallaahi.
Yoo xam ne sellaay bi ak ndigal li mu ko def moo tax mu wuteeg yeneen bind yu dul ay mbindam.
Wallaahi, waaw, ci lu wér.
Ndax la mu waxoon maam Thierno ba mu amee kuy yëkkati xasida te liy dal murit dal ko, muy ak soppi ko xol ba fees. Ba ku baax ki seetlu ko fekk mi ngi toog ci ni ñu ko nettalee. Ne ko maanaam Thierno day dafa mel ne li la yëngal ba tax nga soppi ko mooy ne for goo for as lëf ci li kii di wax nga am loo ci xam. Ak it baatam bi nga xam ne moom moo koy jàng. Te am maanaam nu mel ci wàllu neex. Mu ne ko waaye am na lu la ci ump. Mu ne ko Mbàkke loolu, mu ne ko sa waa ji ko def fa mu ko doon defe, kuñ fa yóbbu woon, boo amee lenn looy wax lu la fa jëlee lay doon, Waaye du def lu mel nii.
Wallaahi. Ci lu wér.
Kon kooku waxu ko ngir bàkku, waxu ko ngir damu, te sax maanaam sañ na ko xoqalahu ba mu dégg mu ndamu.
Waaw. Waaw.
Ndax booba daan na. Sañ naa bàkku, waaye bàkkuwut, waaye daf koy wax ngir sant Yàlla ak waxtaani xéwalu Yàlla ak wane nag solos xaside yi.
Dëgg la, dëgg la.
Saa ngeen xaalisam. Kon ndigal loolu mu ko def ba tax boo gisee sax ci ak njëlbeenam mu doon xaaj xaside yi di wax naan xaside yi njëkk géej géeg, xaside yi biir géej géeg, xaside yi ginnaaw géej gi. Yooyu yëpp liñ ciy jànge rek mooy yi njëkk géej gi lam ca leeraloon, te sax ginnaaw bi sax Yàlla nangu na yëpp la ci ay mbindam da ko mujj leeral ci bi mu ñëwee njaareem. Waaye lam ca leeraloon ci sabab ba mooy ne bi muy def taalif yi njëkk géej gi, rawatina taalif yi xam-xam yi mel noonu, day mel ne boroom xam-xam bu jàngoon ba géeju ci fànn yëpp di bind di wane xam-xamam.
D'accord. Wallaay.
Loolu ci moom ci àqam day mel ne kuy maanaam gisal. Fekk na moom gisalu ndax xaasha suma xaasha, Sëñ Tuubaa maanaam weesu na loola. Waaye nag daraja ji muy toll, bu gestoo daraja ji mu tolloon démb, day xeeb jooja. Su ko defee day jàpp ne loola kii la. Kon sellal gi lu ci am solo la. Te loolu sëñ Mad Lamin ma jeexale foofu rek mooy bi muy xamle yoon dafa ne nag yoonu murid nag mooy maanaam nit ki nekk di sellal ci pas-pasam, di sellal ci ay waxam, di sellal ci ay jëfam, di sellal ci ay xarakaatam, di sellal ci ay sakanaatam. Kon gis nga murid, al muridu mooy al muxlis lillah, nga xam ne li muy def lépp da koy def ngir Yàlla, waaye du def mukk ngir àddina wala ngir bakkan wala ngir bànneex, rawatina nag seytaan.
Mu ngoog, jërëjëf sëñ Fall.